Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Centrafrique, lu yéeme moo fa am, mu di gannaaw li noonu ruumandaat ci ne ay abus sexuels yoo xam te ne am na ñu ko fa doon amal ci ñii di casque bleu yi, ci ñi nga xam te ne ñoo di population ba. Loolee nag mujjee na ba àgg ci loxoy bureau des services de contrôle bee nga xam te ne mooy bureau de contrôle des services de contrôle instantané bu ONU ba nekkee ca dëkk boobu. Ñoom nag jamono ji ñi ngi jël lépp en main ngir xam ñi nga xam te ne ñoo def mbir moom, ndaxte lan cee épinglé ci ay nit ci di leen ci tuumaal moo di lu mat 11 membres yoo xam te ni ñi ngi bokk ci ñii di waa Tanzanie, ci casque bleu yi nga xam te ne ñoo jigoon jamono yooyu ci fële ca Tanzanie. Ñoom ñoo lañ ca épinglé ci ni kat ñoom ñoo amal mbir yu mel noonu, ginnaaw ba nga xam te ne doon nañ def ab lii di base boo xam te ne base temporaire la boo xam te ne def nañ ko ca ouest Centrafrique. Ñoom ñooñu nag ñu ngi leen di tuumaal ci ni ñeenti nit lañ ko def, ñoo xamante ne jamono ji kii jiite bureau service contrôle interne bu ñii di waa ONU xamle na ni jamono ji ña ngay suivre ñooñe di leen defal soins yi nga xamante ne moo ca war. Waaye daal gannaaw loolu ñoom ab enquête lañ ubbi ngir xam ñan ñoo def mbir yu mel noonu. Waaye laata booba ñoom ñooñe ña nga ñu dajale ci fenn foo xamante ne jamono ji ña nga leen di wattu, di sàmmale seenu kaaraange ngir kenn bañ a rëcc. Waaye daal nee nañu gannaaw ba nga xamante ne ñoom xam nan ñi nga xamante ne ñoo amal jëf ju ñaaw ju mel noonu, dinañ jëlaat décision beneen boo xamante ne décision majeure lay doon, moo di ni ñoom ñooñu mboolem casque bleu yooyu nga xamante ne ñu ngi jóge woon fële ca Tanzanie, dañ leen di boolewaat buub dugal ci ab roppalaan gi nga xamante ne moo leen indiwaat ngir ñu delluwaat ci seen dëkk. Nekkaat beneen mbir, ndaxte yu mel noonu yàggees na koy dégg ci yenn dëkk yoo xamante ne ñoom jamono yooyu ña ngi fa daan nekk ci en mission ci ñii di waa ONU. Waaye bii nekkaat beneen bu flagrant boo xamante ne dañ leen a jàpp loxo ci poos, nga xam ne ñi nga xamante ne ñoom lañ def jëf ju mel noonu, ñoom ñii di waa ONU ña ngay continuer di leen prendre en charge ci soins yi nga xamante ne moo ca war, gan le temps que lii di enquête bi di wéy ngir ñoom ñu xam ñan ñoo def jëf ju mel noonu. Waaye daal la am ba des moo di ñoom ñooñu ñëpp di ab lim bu takku ña nga ñu dajale ci benn barab ngir bañ kenn rëcc. Waaye daal ca la ñu xoolaat ñan ñoo def jëf ju mel noonu, ndaxte ñoom ci lim boobu yëpp 11 rek lañ ci tuumaal ci ni ñoom ñoo amal mbir mu mel noonu ci ñeenti nit. Loolee nekkat beneen mbir boo xamante ne jëm na ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa ONU. Loolee mën na indi beneen jafeñ-jafeñ ci ñi nga xamante ne ñoo di waa ONU, ndaxte ñoom comme waa Mali doon nañ fi naan ñi nga xamante ne ñoo di waa ONU faaw ñu jóge fa. Ba tey jii fële ca Burkina Faso ñoom itam sase woon na ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekkan foofe. Bu lii lu mel ni wéyee, dina mel ni dëkk yu bëree bëri dina mujjee ni ñii di mission ONU amalatu leen, du leen amalate njariñ. Bu boobaa mën nañoo jékki-jékki fépp ci ni kat ñii di mission bu Nations Unies ci dëkk yooyu ngir ñu dakkal ko, ndaxte nekkat na beneen mbir boo xamante ne bu doy doy waar la ci ay nit ñoo xamante ne dañoo réfugié woon ca fële ca dëkk boobu nga xamante ne moo.